Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 24 ci weeru rabiul aaxar, muy weeru rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 19 ci weeru novembre ci atum 2022. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. Gaaw bu nekk nag dees cee tere tere ak wattandiku ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu may ci sunuy soxna ak sunu njaboot lu sedd sunu xol, Yàlla na nga nu def nu nekk ay royuwaay ñeel way baax ñi. Rabbana hab lana min azwaajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaama. Rabbana hab lana min azwaajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaama. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu dee dafa nekk ci ak julli, bu muy teen di xool asamaan. Xadis bi an-Nisaa'i moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida kaana ahadukum fi salaati fala yarfac basaruhu ila sama. Rawaahu Nisaa'i. Waxtu julli: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 52 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 18 simili, timis 6 waxtu yu tegal 37 simili, gee 7 waxtu yu tegal 48 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 7 simili, di so 6 waxtu yu tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.